Armée ba fa nekkoon gànnaay yu doy pour ñu écraser le MFDC. Kooku moom kon jàmm nekkul woon yitteem. Président Mballo mi nga xam ne Macky Sall doon na ko jàppale ngir mën a toog, ngir mën a fexe ba Guinée Bissau du nekk base arrière Casamance. Kon ñooñu moom jàmm yëkkatiwu leen. Non, quand même, Penda, li ngay wax seetaat ko waaye.
Dama ni léegi lu ni mel.
Li nga wax du ànd ak xam-xam.
Ndax war na tax ñu war a mun a bañ a comparer Casamance ak yeneen dëkk yi, comme ni nga ko waxee sànq?
Non, c'est-à-dire que xam nga comparaison bi, li ma la wax mooy président plan Diomaye pour la Casamance mu jaaduwut, parce que plan Diomaye yëpp daa war a nekk jëm plan Sénégal gépp, pour deux raisons. Mooy bu ci jëkk nag mooy Casamance mooy région d'origine premier ministre, waru ko mbakar feggul. Man doon naa Ousmane Sonko defoon sax jëm plan Casa Ousmane Sonko pour la Casamance, peut-être xëy na sax c'est moins méchant, mais quant à un président de la République, warul xej, warul indi xejj ak seen ci biir région yi ci biir réew mi, parce que nag jàpp naa ne région yëpp la war a yemale, te nag du Casamance rek mu am ay problème. Am te comme Casamance am na problème.
Montant bi ñu teg nag muy 53 millions.
C'est la même chose, même bu doon un franc sax jaaduwut.
D'accord. Alors ba tey ci le président Bassirou Diomaye Faye la ñuy descendi. Xam nga ni nag il y a 5 jours de cela dañ ko am ab photographe réalisateur bu nga xamante ni dafa génnee ab documentaire, moom Mass Mboup daal di koy dippee ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye, retraçant li nga xamante ni moom moo di parcours am ci jamono bi mu génnee ci kaso bi ba ni muy accéder au pouvoir, mu tuddee ko De la prison au palais. Boobu le film documentaire, seetaan nga ko certainement, ban jàngat nga ci am?
Déet, déet, kenn da seetaanu ma ko de.
Seetaanoo ko?
Déedéet.
Ak tolle bu mu am.
Seetaanu ma ko parce que xam nga pour le moment je crois que vision bi def nañ ko ba pare. Maintenant xëy na bu ci kanam dana gën a disponible, mais seetaanu ma ko. Mais nag quand même dégg naa compte rendu yi ñu ci def, naam, dégg naa li ci journaliste yi wax. Et que à peu près xam naa lan moo tax film bi jóg. Kon loolu moom la ko tax a jóg moom mën naa cee wax sama gis-gis.
Ayca.
Mooy Diomaye Faye de la prison à
Au palais.
Au palais. Mel na ne film bi la ko tax a jóg mooy sargal Diomaye Faye, kañ jaar-jaaram, rafetal ay jaar-jaaram. Ma jàpp ne képp koo xam ne xam nga Diomaye Faye lu ko dugaloon prison, ku bëgg a rafetal jaar-jaar boobu yaa ngi saaga Sénégal.
Ah, lu tax?
Diomaye Faye demul woon kaso parce que da doon manifester pour ñu wàññi njëg yi. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour xale yi am xëy. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour njëgu gerte yi baykat yi ñu yokk ko. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour tëli Sandiara Njaga Ñaaw ñu defar ko. Demul woon kaso pour Sénégal, pour waa Sénégal. Demul woon kaso pour le Sénégal. Dafa saaga magistrat yi, loolu ko yóbbu kaso. Saaga wu ñaaw, saaga wu ko parce que magistrat yi dañoo def Sénégalais yi lu bon, parce que Sénégal magistrat yi dañoo jàpp Ousmane Sonko mi nga xam ne da doon dem ci gone gu jigéen ba kooku jiiñ ko viol.
Saaga boobu yow yaa ko dippee.
Kooku la Bassirou, kooku la film boobu jéem a wane nit ko. Loolu nag du lu bees ci Sénégal, maanaam baaxal lu bon. Mooy bëkk dem rek yàggu ñu def benn journée tuddee ko journée des martyrs, te ñu di ay saay-saay ñu naan les victimes, alors que ñoo doon taal dëkk bi. C'est-à-dire Pastef ñoo baaxoo ci Sénégal, lépp lu fi bon rek ñu jéem koo baaxal, lu ñu bonaloon démb baaxal ko tey. Mais encore une fois, film buy sargal Bassirou Diomaye Faye, ku ko defar ku ne yaa ngi saaga Sénégal, parce que Bassirou Diomaye Faye lu baax yóbbu ko woon kaso.
Mais père.
Saaga magistrat yi moo ko yóbbu woon kaso.
Mais père.
Bi nga xam ne tey mooy seen président conseil supérieur de la magistrature. Xam nga lu xam nga Penda.
Waa, xaaral ma relance.
Ah non, dama relancer pas, da nga ma coupé fi mu toll. Dafa am ñoom lu ñu commencé bëgg a effacer ci bopp sénégalais yi caay-caay gi nga xam ne Pastef def na ko ci réew mi diggante 2021 ak 2024. Loola nag yéen journalistes yi waru leen cee dimbali. Bëgg leen cee dimbali mooy tax bu ñu dajale, bu ñu neexal seeni saay-saay ngeen tudd ko journée des martyrs. Bu fekkee dañuy wax ci ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci kaso bi tax dañ doon yàq alalu jàmbur, ngeen tudde leen les victimes. Loolu yéen a ngi dimbali Pastef ci lim bëgg a soppi lu bon li fi amoon tam def ko def ba mu niru lu baax.
D'accord, léegi père, Ci li ma la bëggoon relance mooy rappel pour rappel ci li ngay fàttali noonu, moom l'actuel président ci jamono bi ñu ko jàppee ci poste bu mu defoon ci li nga xamante ni moom moo di magistrat yi, am ñu ko jàppee ni daf leen saaga, am ñeneen ñu jàpp ni saagawu leen, dafa wax li nga xam moo di gis-gisam ci jamono bi nga xamante ni ñoom dañ doon xeex li nga xamante ni moo di liberté d'expression, ci jamono bi nga xamante ni ñoom dañ jàppoon ni nguurub Macky Sall dañu nekk di jaay doole ba finalement kenn amatul sax droit wax li nga xam dëgg-dëgg mooy sa gis-gis, comme yow ni nga amee liberté wu Wax li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di sa xalaat ci réew mi.
loolu jaaduwul. Amee Penda, yaakaar naa ne yow bu fekkente ne sa bopp bi yuura ngi ci, jàpp naa ne lu Sénégalais yi saña di woon ci liberté d'expression ci jamono yi Macky Sall, jamono yi Abdoulaye Wade, jamono yi Abdou Diouf ak Senghor, tey jii nag la wàllu gën a ay nag, tey jii nag la wàllu gën a ay. Kon ñoom xeexal liberté d'expression yóbbu koon Diomaye Faye kaso, parce que bu fekkoonte ne loolu loo ko yóbbu kaso, bu nekkee président de la République dana aar liberté d'expression. Or la liberté d'expression n'a jamais été bafouée que ci nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Mais même bu
Dama la wax ne la ko fa yóbbu, moom daa wax ne magistrat yi dañuy rey ay opposition, dagg ko jox ko Macky Sall mu lekk ko, loolu ko yóbbu kaso.
Mais je veux dire ndax ci
Loola nag defu ko ngir Sénégal, waaye ji nga xam ne kilifa politique am dañ nga xam ne da doon dem ci gone gu jigéen ba kooko jiiñ ko viol, ñu jàpp ko, loolu la doon naqarlu. Waaye naqarlu sax li magistrat yi doon def Sénégal yi di leen jàpp te duñ leen jàpp peut-être xëy na
Mais bu ñu xoolee ci forme bi, ab président bi nga xamante ni dafa jóge woon direct prison, accédé ci li nga xamante ni moom moo di palais, ci jamono yi nga xam sànq yaa ngi koy wax, kenn yaakaaru woon dina nekk président, amaana sax moom ci boppam yaakaaru woon dina nekk président, ndax lu ni mel mérité wul tey ji ku jóge fee magnifier ko ba retracer parcours def ci ab documentaire.
Xam nga Non, xam nga d'abord D'abord affaire magnifier war na nag ku ne ba mu des journalisme. Journalisme moom magnifier waru ko, parce que journaliste liggéeyam mooy wax nit ñi li xew. Magnifier ko appréciation subjective nit ñi la. En tout cas ci liggéeyam journaliste moom magnifier dara bokku ci. Daa war a wax rek, bàyyi nit ñi nag ñoom bu leen neexee ñu magnifier. Maintenant naka nga mën a jàppee warees naa magnifier, maanaam sargal koo xam ne la ko yóbbu kaso mooy daa saaga magistrat yi? Loolu man duma ko, duma def ja def ko. Ku ko def du sargal, rawatina ca nag la tax mu saaga leen. Ki nga xam ne mooy kilifa politique muy Ousmane Sonko, moom la xale bu jigéen jiiñ viol tam daa ko fréquenté, mu tuddee ko complot, woote ba nit ñi wàcc ci mbedd mi, ay mbooloo faatu ci, ay alalu réew mi yàqu ci, alalu doxandéem yàqu ci. Ku mel noonu la mu jëf du lu ñuy magnifier. Jëf ju bon kenn du ko magnifier. Loolu nag mooy jéem a baaxal lu bon. Loolu nag ci la Pastef nekk. Malheureusement am na journaliste yu mel ni yow ak ñoom.
D'accord.
Ñeneen ñu leen ciy dimbali.
D'accord, jërëjëf. Mais père, yow yaa wax léegi sa bi wax ni journaliste yi waruñu déformer, waruñu tamit magnifier. Loolu nga wax léegi te du waa léegi boo demee ba wax loolu kay war ñoo nangul tamit ni ñun bu Pastef lancé seen événement, tuddee ko journée des martyrs, ñun tamit amuñu pour di déformer wala di jekkal. Li ko war a mën a tuddee rek ñun ñu nit mooy journée des martyrs.
Loolu wax nañ ci ba tey.
Ah mais léegi su ma sax yaa ma koy fàttaliwaat naa ma journée des martyrs bi waru leen ko tuddee noonu.
C'est vrai que journaliste
Pourquoi ñu war koo soppi ñu nit?
Journaliste nga di ma invité ci sa plateau.
Oui.
Waaye jàpp naa ne bi nu dalee toog di jàkkaarloog léegi, man day gis naa ci yow ak gën a jëm kanam ci ni ngay même ni ngay liggéey. Loolu dafa bokk sama liggéey man, parce que nag du ma journaliste, waaye nag xam naa lan mooy journaliste.
Ma ne bàyyi tooñ.
Waaye déglu ma rek.
Bàyyi dañ tooñ.
Tooñu ma leen. Non, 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 xam nga Penda, li may wax ci yéen ci lu baax, gisuma ci Sénégal ku koy wax. Man li may wax ci journaliste ci lu baax, gisuma beneen Sénégalais bu koy wax.
Waaw, d'accord.
Parce que bu ma demee ba def leen ñett, jox leen ñetti cër ci askan wi, c'est que fonk naa leen, ne leen yéenay bëtu askan wi, yéenay nopp askan wi, yéenay bañu nam tuddati gémmiñu askan wi. Kon xam ngeen ne yéen man fonk naa leen. Deuxièmement, code de la presse bii ñu yor tey jii, nga xam ne bokk na ci code yi gën ci àdduna, bokk naa ci ñi nga xam ne fexe nañ ba ñu adopté ko en 2017 ba ma daataan génn Assemblée nationale. Bokk naa ci ñi ko doon organiser, dajale ay séminaire, dajale boroomi xam-xam, dajale ay journaliste ak i jàmbur, bañ tëgg ko ba jébal ko Assemblée nationale, ñu wote ko. Bokk na ci code yi gën ci àdduna fi mu toll. Kon encore une fois, li may wax nag, bu fekkee yéen da ngaa defee ne yow ab journaliste c'est un bois sacré et que yéen kenn nit ñi warul ñu leen wax seen xalaat, dama ne boobaa changer le métier, parce que Sénégal mu amul koo xam ne nekk na fi te dis ko wax. Man du ma ko wax li may xalaat ci moom. Li mooy nag bara am na magistrat yu mel ne yéen nag, nga xam ne boo nee procureur rek ñu bind communiqué, wala nga ne magistrat rek ñu bind communiqué, mooy Claude Cheikh Ba, le président de l'UMS. Sénégal amul bois sacré ci liberté d'expression. Maintenant nag liberté d'expression nag du li Bassirou Diomaye Faye defoon ci magistrat yi, da leen a saaga ndax dañ ay dëmm lañ, dañuy rey nit, dagg te ko, dañuy dagg rey opposition, dagg te ko jox ko Macky Sall. D'abord un, non seulement il les a diffamés, mais li mu def c'est une diffusion de fausses nouvelles. Diffamé nag mooy fenal nit, wax ko yàqub deram. Bu doon ci l'islam dañ koy bu yóbbu ci penc ma dur ko 80 yar yoon, da dootu nekk ilimaan ci réew mi, dootu fi nekk seede. Loolu nag ku ko def ñu bëgg koo sargal di ko rafetal, loolu moom Penda boo ma ci bëggee dugal na la xam ne du sotti. Loolu moom boo sas moom bu ko bay, parce que day booy.
Man de sargal bi ànd naa ci.
Am nga, mais am nga droit sax def ko yàlla ju ndaw.
Lu rafet la.
Gis nga Penda, butéel bi sa kanam boo ko defoon yàlla mën la sama yoon néew ci am te kon nag lu jiit loolu nee nga ma sëñ Fallu sëb sëriñ, bu la neexee nga jël butéel bi léegi jébbalu ci, du ma la ko jàppee.
Sama yoon newu ci. Boo ma jëloon butéel bi def ko yàlla ju ndaw ne am te kon waxoon nga ma ne sëñ Fallou sëb sëriñ, boo jëlee butéel bi remplacé ko sëñ Fallou, sama yoon lu ci nekk, parce que lu waay def boppam. Kon bu la neexee nga sargal jëf ju bon, am nga ci droit. Loolu nag du yow rek. Sénégal yàgg nañoo sargal jëf yu bon, lu fi yàgg la, lu fi yàgg la. Ba bu yàgg rek même am ni am nañ indépendance bu France di fêter 14 juillet, même président bu masaan ay débat wala ay président bu def discours à la nation, dañ ko daan teg fii ci télévision bu Sénégal.
Waaw, man ànd naa ci film bi, sargal bi ànd naa.
Sa ànd sama yoon nekku ci.
Ànduma tamit ci gis-gis bi nga amoon ci poste bi la président defoon. Man jàppoon naa ni ñeneen la bëggoon waxee. Loolu
Mais xam nga loo sax jàpp li ma encore une fois penda journaliste yett yi la yett. Journaliste mooy 100% fait, mooy wax li am. Journaliste mooy zéro zéro conditionnel de précaution, mooy foog. Journaliste du foog. Kon li wér mooy 100% fait, zéro conditionnel de précaution, mooy du foog. Journaliste ay xalaati boppam yi nga xam ne daa jëm ci mbirum réew mi, da ko war a garder pour lui. Mooy zéro opinion personnelle. Leneen lu fi waay def, yaa ngay muuroo métier ma di politique. Loolu nag bari na trop seen métier mi léegi.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Yow moom yàlla toppe wala dara, loo wax baax na. Léegi père.
Yaa ngi tooñ yàlla. Yàlla waxul loolu moom. Yàlla de ku def lu baaxul mu topp la. Loolu de ñu jàngal.
Léegi ci coowal ASER bi, AEE Power, xam nga ni nag le député Thierno Alassane Sall def na ci janook taskatu xabaar yi jamono bi nga xamante ni.